Association imam yi, sëriñ daara yi, kuréel yu bari danañ daje waxtaan. Danañ leen woowaat wax leen yan action la ñuy waajal ci kanam. Am na loo xam ne nag balaa ñu cee yegg dañoo bëgg procureur nu mu gën a gaawee. Ñi ngi koy ñaan na autosaisiru, na jël ay responsabilités am. Benn plainte bi lañ déposé, beneen plainte bi ñu ngi koy yóbbu cybercriminalité. Ndax wax ji léegi nii lañ koy yóbbu, bu ñu fi jógee nii fa lañ jëm muy cybercriminalité. Ndax wax ji fi mu ko waxee wàllu cybercriminalité am na loo xam ne seen liggéey la, danañ ko fa yóbbu. Waaye loolu noonu yëpp ki ci gën a gaaw mooy procureur de la République na jël responsabilité am ci Ahmed Cissé. Ndax am na ñu ma xam ñoo xam ne ni tey bu ñu dajeek Ahmed Cissé danañ jël bakkanam. Bu ñu dajeek Ahmed Cissé danañu jël bakkanam. Ndax la mu laal dafa fort ci ñoom, fort goo xam ne nii dee wuute ko moom moo leen gënal. Balaa ñoo yegg ci loolu nag muy jur trouble ordre public, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk loolu noonu le nañ jël seeni responsabilité ngir seral liy métti ci xolu jullit ñi.
Imam, nga baal ma rek, dañoo seetlu également que moom duggoon na fi nga xam ne moom mooy ndugg si laa ko mën a woo tuddee ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon lu bëri na. Est-ce que derrière cet homme muy Ahmed Cissé, est-ce que amul ñu nekk si ginnaawam ay lobby yu koy financé muy am audace di toog si penc di tudd yenn kàddu yi nga xam ne kenn tàmm ko si biir réew?
Lobby yi gën a mag yi koy jàppale mooy télé yi déjà, yéen média yi, yéen ñi koy dékk micro. Bu ñuy wax lobby bi gën a mag mooy képp kuy jàllale kaddu Ahmed Lo complice nga. Ak koo mën ci doon Ahmed Cissé. Képp kuy jàllale kaddu Ahmed Cissé, ñu baal ma ci tur bi ma juum, complice nga ak koo mën ci doon. Ay télé yoo xam ne nii tey nit pour ñu invité ko fa luy jafe la, ñoo koy invité jox ko temps bu yaatu mu toog fa di wax lu ko neex. Seetaan naa ko ci télé, ñu invité ko télé bu mag mu toog ne man du ma jullit, man muumin laa. Ñu ne ko ndax da nga julli, mu ne bu ma ko sentiree. Télé bi bàyyi loolu mu jàll. Mais ñooñu ay complice lañu. Leneen nag lu nekk ci ginnaaw loolu yàlla moo xam ak moom ak ñam ko séqal. Waaye li ñu mën a wax mooy koo xam ne yaa ngi ci contrôle judiciaire, mais gaaw na pour ñu régler ay problème am. Lan la waxoon baax na ñu fàttali ko sénégalais yi. Ba taxoon ñu jàpp ko. Daf ne woon nañu jël ay préservatif di ko séddale ci jumaa yi. Imaam yi di xutba di ci waxtaan ak nit ñi ndax njaaloo gi dafa bari ñu mën a mucc ci ay feebar. Lii la waxoon ba tax ñu jël ko jàpp ko. Am na vidéo boo xam ne dafay féliciter góor jigéen ñi, LGBT yi day féliciter seen kuréel yi. Vidéo bi ñu ngi ko yor fii nii. Ku mel noonu nag poson la ci société. Déjà moom ñi ngi wax ne dëkku fi Gambien la. Mais sëñ bi ku dëkkul Sénégal nekk Gambien ñëw Sénégal nar ñoo lëmbe. Mel ni réew mi dafa amul ñu fi nekk ñoo xam ne ay góor lañu. Ay góor a ngi fi de. Te lii bu ko procureur réglé wul danañ ko saafara ci neneen te bëgguñu ñu yegg ci. Loolu rek lañ amoon lu ñuy wax ak yéen. Li ci des nag incha allahu taala tey ci ngoon am nañu réunion bu ñuy amal, danañu wax yéen jéego moo ci topp. Bu laajee marche nationale danañ ko def, bu laajee rassemblement danañ ko def, lu mu laaj te yoonu réew mi may ñu ko danañu ko def ngir ñu arrêté waa ji nii.